Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Bismillah, kaay leen déglu le plus grand naafeq du Sénégal. Moom daa boole boppam ci nit ñi, te nit ñi ci biir Sénégal ñoo boolewul seen bopp ci moom. Ndax yow déglu.
Woon procédure dëgg. Kon encore une fois, sénégalais yi fen nañ leen, nax leen ba falu. Waaye nag li nga xam ne moo am solo mooy aw fen kenn du ci yorum réew, parce que moo tax bi ñu fi toogee ba léegi waxuñu fi lu am njariñ, defuñu fi lu am njariñ. Man de bi may teg sama tànk ci politique 1976 la, ba Ousmane Sonko 2 at la am. Booba Bassirou Diomaye Faye judduwut. Ñoom ñëpp nag seen bàyyi xaw ma ko woon ci xeex bi. Kon encore une fois, bi ñu ma waxee loolu, man damaa jàppoon ne man la ñuy jëkk a jàpp ci baax.
Feebar bi gën a bon ci àdduna mooy yor xol bu ñuul. Gone gi foo romb ak moom mu Philippe Falaab la teg la fi. Bi nga ko dalee waxal ba léegi, di ko saaga, di ko ŋàññi, di wax ci moom lu baax, moom day jëm ci kaw. Yow dëkk bi amul ku la nawloo, père. Yow ñu tolloog yow âge nawloo wuñ la, yow kilifa yi nawloo wuñ la, yow xale yu ndaw dëkk bi nawloo wuñ la, yow liir yi juddu 2024 nawloo wuñ la. Yow dañ laa bërgël. Waaw, man sénégalais yee ko def de. Keroog ba nga tuddee yonent bi, suñ la tàndroo parce que tàllal la ba nga ne ñay. Yow kenn amul ci yow respect, ndax yow ñun gën di mbindeef ki nga xamante ni moo gën ci ñun, ki nga xam ne mooy sunu royukaay ñun, moom nga doon diiranteel mbagg. Waaw, wante jullit yee la ci ba rek. Dama ne la dëkk boo nekkoon wax la nga wax Seydina Muhammad, ci bàmmeel ngay fanaan guddi googu. Nga jóge ci moom ngànk Ousmane Sonko. Yow Ousmane Sonko yaa wax ba ñu génne ko impôt et domaine. Naqar bi Macky Sall gën a am ci réew mi yàq ko teg, ndax booy bi soo leen ko bàyyi woon impôt et domaine, mi ngi doon liggéey di lijjanti. Waaw, suñ naree sàcc xaalisu askan wi mu génn wax. Yow bi nga waxee ba génne ko impôt et domaine, ci la nekk homme bi nga xamante ni moo gën a am pouvoir ca Sénégal. Ñu ne déetawaay mu bokk ci l'homme yi nga xamante ne Afrique fu mu toll nii tembe tembe ñuy wax, bokk na ci ñi ñu gën a bëgg ci Afrique. Ousmane bokk na ñi ñu gën a bëgg ci réew mi. Yow ci moment boobu lan ngay def? Gën a torox, nekk fii di dàggasanteeg xale yi, ndax yow Ousmane mi ngay waxal nawloowu la, du la tontu. Ñun xale yi nii ñoo koy joxal beeg yow par benn benn. Ndax kay yow moom awma ci yow benn respect. Yow man ñépp mën naa leen baalal ba mu des yow, ndax yow jarul na jaroo nawloo. Yow père, xam nga ñàkk jom. Yow nga ne yow ba ngay dugg ci politique, Ousmane Sonko moom mi ngi am 2 ans, Bassirou Diomaye Faye judduwul. Waa lii rek defet la. Waaye yow père, yow dama ne boobu ba léegi nga nekk ci politique, yow lan nga defal Sénégal? Yow mairie sax jiite woo ko fi, yow chef de quartier sax doonoo ko ci biir dëkk. Ministre conseil nga fi mës a ne, te ministre conseil ba nga fi nekkoon ka la ko joxoon noonu, xam nga ni dégluwul yow say conseil. Yow dangaa am conseil bu baax boo jox kenn, nga mujjee jóge ne ndax dégluwu la. Yow yaa ñu ko wax, dem ci jabar ja di ko conseiller. Yow père, yow ñun dañ laa bëggal bu yàgg. Jàpp gi ngay wax di ko wax di ko waxaat nag, kon dañ lay may buzz. Yow père, kenn jàpp la fii, dañ lay bàyyi nga toog. Soit yoo yeewoo sa xol di bonte, doo ci mën dara. Waaw, booy yi di doxal ngay xëm ak ximmaliku, ñuy jëm kanam ngay gën a dellu ginnaaw. Nit ñi di leen respecté, yow ñu lay gën a manque de respect. Nit di leen bëgg di la gën a bañ, ñuy jëmale kanam ngay gën a torox. Fii la mbir mi demee. Yow moom su ma nekkoon sa doom xaru naa bu yàgg, ndax baaxoo ci kër, baaxoo ci àll. Ciao.